Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ni àllaa ko bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabul ji. Déglul ñu dem doxantul ca fa nga xamante ni moo di ca Dalal Jàmm. Yëgle kaay gi ne googi la hôpital kay ay mu xamal la mbir mu yéeme te doy waar ma nga xamante ni moom lañ nemmeeku ca morgue ba. Yëgle kaay gi naan man lu toll ci 16 ci ay néew ñoo fa ne yoo xamante ni des nee na abandonné laa la wax, kenn xamul ana ñay seeni mbokk. Yëgle kaay gi ne ci 16 néew yooyu nga xamante ne ñoo nekk ca Dalal Jàmm, yëgle kaay gi naan man am na ci 10 yooyu yoo xamante ni laa wax ay liir lañu di ay bébé. Seetal lii yaay yee nag, naka ngay mën a amee doomu faatu nga ba ko ca hôpital ba dem te jëloo ko sax jéem koo denc? Maa xam lu ni mel laa la wax du yëfi nit. Ay waay, kenn du ko def. Dem leen jëli seen néew yi la ñu dem. Laas yëgle kaay naan man lu ni mel kay ca hôpital Dalal Jàmm la xewe. Ay ca kon ña fa ami néew nan ko jëli. Ñu wax ci leneen ci feebar bii nga xamante ni laa la wax mi ngi defi néew. Uyaay, feebar bii faatu gum na ci réew askanu sunu gaal gi lé, rawatina ca Saint-Louis laa la wax lu toll ci 16 nit. Feebar bi kulu naa la de, feebaru vallée du Rift bi lé sonal na réew mi askanu sunu gaal kay. Fi ñu toll nii tembe laa la wax jël ay matukaay ak tegtal ak jàmmoo sënkam jot na. Ndax jot ngeen ci lii? Réew mi quotidien, borom équilibre notre kër doo wax. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ab collégienne waa ca Sédhiou ci jëm boppam, élève boo xamante ni laa la wax ci collège la toll, am 14 ans, moom la ñu fekk. Yëgle kaay gi ne ci aw néegam laa la wax mu takk buum ci baatam sa ndamtal boppam faatu nii. Waay waay, doom lu la dugal ci li lee? Maa xam. En tout cas daal moom dara daa jërul xaru, ak lu mu metti metti, ak lu mu tàng tàng, ak lu mu naqari naqari, wax ji lu mu bari bari, même bu dee ay menaces sax da koo jarul. Dara daa jarul xaru ci réew mi askanu sunu gaal gële nay leer. Ay ca kon ñu dem. Yëgle kaay gi ne seete ñi nga xamante ne ñoom ñoo sant Faye ak Sall ci réew mi askanu sunu gaal. Buñ ko waxee xel dem ci njaboot mbokki Marème Faye Sall ak ki nga xamante ne moom moo di mbokki Macky Sall mi fi woon président de la République du Sénégal. Yëgle kaay gi ne kaay ma xamal la, gis nga ginnaaw Mansour Faye mi nga xamante ne moo génn bu rek démboo njaay ci kaso bi boobaak ne gën def 15 fan dong. Waaw, bin ko libéré rek ne gën 15 jours la def. Yëgle kaay gi ne Amadou Sall mi nga xamante ni moo di doom ci président Macky Sall, convoqué woon nañ ko ci mbirum li nga xamante ni moo di 10 milliards de francs CFA yi. Ndax wuji woon na? Looloo jara laaj. Ginnaaw gorog doom rakk jak soo xamante ni rakkam la ju sës ci moom rënk di rakkam lenke moom président Macky Sall. Wayow ban rakkam la? Ey tey rek dinaa la ko wax, xanaa du Alioune Sall mooma kay men ah. Source ay yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal mooy fi toll nii tembe Jomaay mi ngi ci garde nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa wacaaca ñan wàccing fay fañ fañ ca wacaaca. Jëlal ma jàmbal jaañ mi lé ba ci kii nga xamante ne nag yëgle kaay gi naan maan moo di Alioune Sall mi lé ak ki nga xamante ne moom moo di soxnaam. Yëgle kaay gi naan maan ñoom ñaar ñëpp placé nañ leen garde à vue. Ana kan moo may wax mbir mi nu mu demee? Ana lan moo tax ñu placé ko garde à vue mook soxnaam si lé? Laas yëgle kaay naan maan blanchiment de capitaux ew waay lié au foncier. Seetal lii, ma ne ko nga ne mu ni ma placé nañ ko garde à vue pour 240 millions de francs CFA. Le Quotidien yëgle kaay ne kaay ma wax la li ma ci xam. Ma ne ko nga ne mu ni ma dañ koo tudd laa la wax ci mbirum rapport scientifique bi la. Aliou Sall ak soxnaam jàpp nañ leen, ña nga ca dig bu ñuy gisee ni yoon a ngay def liggéeyam. Ña ca des gis ni nag ñoom ci seen jëm bopp laa la wax dañoo singale waa kër Macky Sall ak njabootam. Les Échos yëgle kaay ne bu ñu sukkandikoo ci aw avocat moom Aliou Sall mi la convoqué wuñ ko de, dañoo dem wër ko. Yëgle kaay gi ne ba gis ko, waa fekk ko fa mu nekk. Yëgle kaay gi naan man nii la demee. Waa léegi segam moom la ñu ngoy soxnaam, ana lan moo tax itam ñu daal di koo jàpp? Yëgle kaay gi naan man bi mu nee nag sama soxna ci jëm boppam moo tee 1% du capital. Da ngay seet lii rek, waa dig dem jëli ko. Maa la ko wax, lépp too faytoo. Waaw, ku ci tàq des na fay, ku ci laale kay moom duñ la baal tous rien nada. Les Échos yëgle kaay ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo jóg laa la wax ngir amal marche gu rëy gu am solo ngir lan xanaa ñu libéré ki nga xamante ne moo di Lat Diop mi lé ak mboole seen ñi nga xamante ne dañ leen a jàpp ngir politique itam. Ñoom day ña nga naan prisonnier politique yi ci jëm boppam dañ leen a war a wàcc. Waa bis ba kañ la? Ñu ne ma le 25 octobre gi ñu jëm. Yëg ngeen ne élèves yi ci jëm boppam ña ngay jàng ca école ba. Yëgle kaay gi ne ci jooju jala jamono te kay ñi nga xamante ni itam ñoo demaat à table toog jàkkaarloo ak kenn ca kanam di wax mel ni ay élèves. Yëgle kaay gi ne mooy député yi. Waa ñoom ci seen jëm boppam laa la wax dañoo ubbi waat, dañuy delluwaat ci classe yi ñoom itam. Li ma la mën a xamal daal mooy session ordinaire unique bi ci jëm boppam xam kañ la fas yéenee door. Waa niki talaata gi nu jëm. Joxal ma kàddu gu Tribune. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, mu naan ma ñiy taxaw na ña nga naan ñun dañ ñoo fàtteem, dañ cee bokkutam lu xew, dañ ñoo fàtteem lu xew na leer. Ña nga xamante ni ñoom la fleuve bi nangu seen kër. Yëgle kaay gi naan man ña nga yëkkati ay kàddu dañoo ñoom ressortissant wu Bakel yi lée te naan waa 8 milliards yi nga xamante ni moom la fi PM ñëwoon fii digga ko fi laa wax anamu. Le Solo yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal daal mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam jóg na ngir jàppale néew gi doole yi ci réew askanu sunu gaal gi lée. Ma ne ko nga ni mënuma protection sociale et solidarité nationale. Dëgg dëgg Diomaye mii jaar naa tàcc moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi lée. Yëgle kaay gi naan man président waa ca Rwanda ak ca Kenya ni fa séenee door le 17 jëm le 21 octobre gi ñu jëm. Ci kanam tuuti yëgle kaay gi ne waa gaynde yi ci jëm boppam fa séenee nañoo laale ak waa Soudan de. Maa la ko wax de, match bu rëy la de ci ñun. Waa dañoo war a Gañ ak lu mën a xew, gone yi ñoom neen ñu nuppi nanu, pare nañu ngir tas sa baara mun a tës tës. Xam nga lu ñu leen tere fi mu toll nii tembe? Aw faux pas moom dañu koo soxlawu. Ma ne ay gaynde ngeen, xiiru giñ doon xaar ci yéen dëgg tey lañ ko gën a xaar. Match ba 13 heures lay door de, maa la ko wax, Soudan du Sud ak Sénégal. Waaw, Pape Thiaw ca Walfadjri quotidien yëgle kaay ne ma nga naan lii am match décisif dëgg la. Match décisif nag des ko war a gagné, te nag ma nga naan ñun calculé wun de lu xew ci RD Congo ak Togo. Pape Matar Sarr yëkkati ay kàddu naan ñaari match yi ñu dese ci jëm boppam laax doon ko war a gañ ngir mën a tee sunu aw place normal. Na bii ya bari de, li leen dóor rek. Iliman Ndiaye saa soo xaajee xaajiwaat joxol ku dóor mbaa nga dóor day dugg. Ndam la ñuy xaar de. Ñoom nee nañu ay jësit lañu, ay crocodile du Nil lañu ci jëm boppam. Source ay yëgle kaay naan jàpp leen leen, nëq leen ci ndox mi laa la wax ba nu faatu, bu leen may tus. Ay gaynde ngeen, iri leen ci tefes gi ba nu ñëw rek ngeen yëy. L'info yëgle kaay naan leen ay waay gañe leen ngir ngeen mën a tee la main. Sud Quotidien yëgle kaay ne virage décisif pour les Lions, gagné moom lañ soxla. Te jubaa la match bi fa seene xewe, ñoo fekki fekk si leen dóor leen, lii la ñu soxla. Record yëgle kaay ne mondial 2026 laa la wax, Soudan du Sud ak Sénégal à partir de 13 heures, le ticket pour l'Amérique dès ce vendredi. Maa la wax lii dëgër fi te des koy def sax. Papa Thiaw naan sama joueur yi ay compétiteur lañu te xam nañ li leen di xaar, dofunu ñi ay ndaanaan dëgg la. Benn paanu tey dem ci États-Unis d'Amérique, le Canada et le Mexique dañoo war a gañ. Waa Algérie sax qualifié nañu cinquième mondial. Papa Thiaw loo nar? Mu ne ma dem jëli trois points yi, lii de la ñuy xaar ci yéen. Wax naa la ko sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk, xarit, dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi. Bàyyi ngeen ñuy bàyyi xel également yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci biir réew ak bitim réew, fu ngeen mën a nekk di ñu déglu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy déglu la. Ba tax na rek su ngeen ñuy déglu lool fierté la ci ñun, suñu ndam lay itam. Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax itam nag, fu waaye mën a nekk rek bégg nañ la. Waaw, wax dëgg kontaan nañu ci yéen de, ma ne ko bégg nañu ci yéen de. Waaw, sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom le 27 ak le 28 décembre, maa la ko wax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko kontaane. Ana Fadiga, Fadiga ñaa, Fadiga ñaa borom Gàmbi, moom ci jëm boppam daa jógee Gàmbi ba Sénégal ngir xamanteeg Fall Damel. Fadiga ñaa, béggee naa la bu baax a baax, borom Fayda, Fayda, waaw, Fayda 1 FM rajo 90.9, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Gàmbi. Ca Gàmbi ñu ngi may biggee bu baax a baax, di ma kontaane. Ñu jaajëfal leen ñoom itam bu baax a baax, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole ñi ñuy déglu la rek, di ñu bàyyi xel, moo xam nga nekk biir réew mbaa bitim réew ak foo mën a nekk rek di ñu teewlu. Wax dëgg dañ lay kontaane ci itam visite bi, jërëjëf. Voilà, ñu kontaan ci képp koo xamante ni rek mu ngi nuy bàyyi xel, moo xam mu nekk Pirum Ndëri, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Ñu ñaanal itam sunu gaynde yi ñu am ndam lu am am solo ci li nga xamante ni moom moo di seen match gile. Di wax itam waajur yi rek, waajur yi élèves yi nañuy waxtaan ak seen doom yi ci jàng gi, nañu wàcc, bu nu wàccee nañu ñibbisi ci kër yi. Waaw, élèves yi xam leen seen emploi du temps yi, fexe leen diggante ak seen monsieur yeeg yu ni mel, daf ciy baax, daf ciy baax. Waaye bu leen fàtte yéen élèves yi itam ni téléphone yi ànd koy tere ca fa nga xamante ni moom moo di également ci école ya. Voilà, ñu dem directement ci classement. Classement waar bi doy na waar de, ku nu bett muy sànni doom ci mbalit yée, teewlu leen.
Yàlla moo dogal nu fekkee li nga xamante ni xewoon na barki démb fii ci côté cimetière yi. Lu doon wuyu téléphone yam ci, donc muy benn jeune fille boo xamante ni mi ngi toll rek ci 22 ans, ñëwoon accouché, ñëw sànni fi doomam. Donc ñëw na, nu gis ko booba ñu ngi wuyu téléphone, mu tante ñaari yoon yoo xamante ne mi ngi bëgg sànni xale bi, mais bu séenee lumière day arrêté loxoom. Donc ba benn bi mu sànnee ci laa gis ni li mu sànni am na poids, ndax dafa jël xale bi mu dugal ko ci ñaari sachet, dugal ko ci biir saaku, def ko ci kees. Donc daal di ko sànni vite fait, mu wane ginnaaw daw waax waax yu gaaw. Donc après ci la ñu Yàlla dimbalee ñu am teewlu topp ko. Bi ñu ko toppee it ma woo ko mu taxaw. Bi mu taxawee ma wax ak moom ni ko yow li nga sànni ci almeer yi lan la, cimetière yi? Mu ni ma dara, sànni ma ci dara. Après ci laa ko gëdd, mu ni ma benn sarax la bu ma sànni, bu ma dégg loolu ma sànni ko ci almeer yi. Ma téye loxo bi ni ko soo waxul li nga sànni ci almeer yi dinaa la paqueté yóbbu la police, ndax gis naa li nga sànni, napp ko quoi. Booba sax gisuma li ma sànni. Mu ni ma sàng ma sutura grand, nit laa fi sànni. Bi loolu amee ma indiwaat ko ci lieu bi mu toog, ma koy posé ay question di ko laaj li nga sànni fii dund na wala dund? Mu Mu ne ma bi ma koy sànni dund. Ma ne ko lan moo tax nga sànni ko? Mu ne ma, ma ne ko lan moo tax déclaré woo ko? Jur nga sa doom mu dee, parce que dafa ne ma dafa dee, ki mu sànni néew la sànni. Ma ne ko lan moo tax li nga def c'est illégal? Boo juree doom mu dee, da ngay dem déclaré ko, nga kii bakkan la yor te nit la, nga denc ko, jox ko ay waajuram, ñëpp nekk au courant, nga denc ko. Pourquoi nga nëbbatu ci accouchement bu bees nga ñëw sànni ko? Mu ni ma carrément bugguma xale bi, bugguma xale bi. Et puis lépp sax li mu ma wax ay fen la, parce que après la xamee ni ma doon wax du dëgg, ndax dafa ne ma xale bi partenaire am moo ko abandonné. Donc bu mu nekkee début grossesse bi ba ni mu amee doom yëpp da ko abandonné, boîte vocale lay jot, mu wéet ci xale bi. Loolu moo tax mu obligé sànni xale bi. Donc loolu ndeke amul. Après la ñu xam ne amul, ndax ci noonu après ci la am benn gaan bu dëkk troisième étage seen bi muy sànni, moom mbalit la ko tegoon. Après ci la wàcc vérifier lan la sànni, ndax citoyen wu ne am nga droit nga vérifier fa nga dëkk ca gox ba, waaw, parce que état du fépp la ñuy jotee, sécurité bi du fépp lay jotee. Ci la wàcc xool ni néew la, nit lañ fi sànni, bébé la. Mu daal di dox ay pas pour xool ban xale bu jigéen ma for sànni loolu. Gis ma, ma récupéré xale bi bay ànd ak moom di ñëw dellu soit ci lieu bi. Après carrément ñëwul ci man, mais xamee na ma quoi, mooy waxul dara, mais mi ngi tàmbalee def ay démarches, taxaw ci tali bi. Boobu maa ngi waxtaan ak xale bi. Xale bi nag wax dëgg Yàlla saraxu na ma, laxasu na samay tànk, jooy na, bëgg ma relâché ko. Waaw, ma ni ko yow loolu du ma ko def, li nga def faw ma dénoncé la, faw ma yóbbu la teg la ci yoon, ndax li nga def jaaduwul. Nit ak bakkanam Yàlla du la ko may nga sànni ko, loolu kenn du ko def. Loolu moo tax après ñu woo gendarmerie, ñu leen di gërëm bu wax la gendarmerie, ndax ay nit lañu, corps lañu boo xamante ni dañu disponible, te saa su ne dañ leen di gis ñuy jalonné lépp rek ngir saytu suñu sécurité. Ñu ñëw fi ànd ak sapeur, liggéey bu mucc ayib bu rafet, ñëw fii daal di xool xale bi, gis ni dee na, ñu jël ko daal di ko dugal ci ambulance, jël xale bu jigéen bi dugal ko ci oto bi, daal di ko yóbbu police. Loolu daal la ñu xam ni am nañ ko ci.
D'accord, maa ngi lay dégg léegi ci sa biir wax, yaa ngi ne xale bu jigéen bi information bi leen jox bu nekkul information wér. Naka nga xamee? Ndax da nga contacter famille xale bu jigéen bi wala après nga xale bu jigéen bi moom moo confirmé que ne moom wax ji mu doon wax du dëgg?
Waaw, parce que ki nga xamante ni mooy partenaire am bi mu doon wax seetaan na vidéo yi, ay mbokkam seetaan nañu vidéo yi. Donc ñoom am na ñoo xamante ni dañ ma ci contacter, wax ma ni ma li mu wax ni xale bu góor bi da ko abandonné, loolu du dëgg. Parce que xale bu góor bi ci lim ma expliqué, ndax gis na gisante nañu, mi ngi fii, tailleur la ku bëgg liggéey, nekk ci liggéeyam di liggéey. Saa su ne xale bu góor jigéen bi ci moom la daan nekk. Ndeysaan, chaque guddi mu jëndal ko reer. Li nga xamante ne mooy visite yi mu doon def yëpp moo ko mi ngi ci nekkoon, di ko jëndal ordonnance, di ko saytu. Waaw, muy partenaire am bi mu wax daf ko abandonné, loolu amul, bi ñu ko vérifié amul. Waa ji dem na gendarmerie ba wax leen ko, wan transaction yi nga xamante ne def na ko, daan na envoyé xale bi xaalis. Même la veille bi xale bi def loolu, envoyé na ko xaalis. Donc muy loo xamante ne après lañ ko xam ñun. Xëy na bu nu waxoon dëgg ni nu génn wax bu nu ko wax, mais tamit aussi li mu wax rek la ñu mën a jàpp. Donc loolu moo tax nu xam ne lim nu wax yëpp amul. Te puis bi nu demee tamit aussi ci fi nga xamante ne mooy waa ji fa lay liggéey, am na ay témoins yu ñu fa am yoo xamante ne wax nañu ni carrément xale bu jigéen bi saa su ne ñoom dañ koy envoyé xaalis. Topp topp nañ ko ba jour bi muy accouché, def dem di def ñaawteef bi, mi ngi nekkoon ak ñoom ci 20 heures, 21 heures. Donc xaar na ba minuit accouché, dem sànni xale bi. Waa, nee nañu ci kër la accouché, parce que ba doon hôpital duñu ko bàyyi noonu. Et puis hôpital xëy na am na bon de sortie booy présenté pour génn, am na ñu la mën taxaw. Yooyu yëpp yoru ko, yorul benn carnet lu nu mën am, lu mën notifié que ni accouché na ci lii hôpital bi, jox nañ ko loo xamante ni dina wane ni accouché na fii la accouché. Yooyu yëpp amu ko. Waaw, donc loolu moo tax nu xam ni ci kër la accouché. Te et puis magam bu jigéen bi mu dëkkaloon tamit, defe naa loolu la wax. Waaw, ndax am na caabi bu mu yore woon ni mag gi ci néeg bi la nekkoon, moom moo ko tëj dem accouché. Après bi muy dellu, xam naa la bëggoon bu sànnee xale bi dem yóbbu caabi ji, ci la ko Yàlla weer. Defe naa magam bi mi ngi récupéré caabi bi ñu ko teewee gendarmerie.
Mais ki nga xam ne nag mooy magam bu jigéen, est-ce que moom xamoon na ne rakk ji dafa nekkoon en état, wala aussi tamit bu mu accouché yëgoon na ne rakk ji accouché na?
Waaw, loolu nag des na am information yi, mais nit doo dëkk ak moom, parce que moom magam bu jigéen bi ñoo dëkk. Jàpp naa nit doo dëkk ak moom mu nekk en état de grossesse doo ko xam, loolu mënul nekk. Donc moom moo ñëw déclaré ni magam bu jigéen bi yëgul ni mi ngi en état.
Ndax da ko doon nëbb, dëkkul ak moom, ay xaritam la dëkkoon, te or que ni du dëkk moom ak magam jigéen bi ñoo dëkk. Et puis li mu wax ni ay parents wam nekk nu fi, dëgg la, nekk nu fi. Dégg naa sax ñu naan ñëw nañu Kaolack lañ dëkk, moom moo fi nekk di liggéey. Donc wóoruma ba xam mag ji yëg na ko ak yëgul, mais dafa naqadi gëm loolu nga nekk ak nit muy sa sœur, mu nekk en état, ngeen dëkk benn kër te doo ko xam.
Mais fii nii ba ci ban état la nekk? Ndax dafa am lumière yu doy moo tax nit sëñ fee sànni li nga xam ne nag moom mooy nit kenn koo xam ne yor na bakkan? Ndax éclairage bi moom moo doy wala fii nii dafa amul sécurité?
Cimetière yi am na ay éclairage, mais doyul, yooyu doyul quoi, manqué na. Ndax côté bii nu nekk nii nga xamante ni fi la affaire bi amee, bu guddi jotee day lëndëm, bu guddi jotee day lëndëm trop. Donc nit mën na fi def lu ne. Et puis ñi dëkk ci côté bii xam na ni insécurité am na ci côté cimetière yi. Fii toog nañ fi ba tey gis sàcc bu sàccee fële ci biir cimetière yi, tëb côté bale daw. Donc cimetière yi xëy na yenn sécurité bu ko amee, et puis war na am yeneen porte yu ubbi yoo xamante ne day tax day am bu amee porte ñu teg fa benn vigile bu fa taxaw di garder, mu def ko ci côté yëpp, parce que cimetière yi dafa ngande. Tey cimetière yi boo jëlee genn wàllu Yoff mooy cimetière yi. Cimetière Dakar yi du cimetière yu ndaw. Donc xëy na bu amee ay porte yu wutee, ñu nu teg ay sécurité, ay gardien ñu mën a sécuriser li nga xamante ne mooy cimetière yi, jëye yooyu du koy faral di gis fii.
D'accord, mais li mel c'est la première fois moom fi, maanaam sànni liir, c'est la première fois.
Waaw, man mi maa ngi ko soogay dund, dama ko doon dégg rek, maa ngi soogay gis lu mel ni ñëw tiim xale bu nu sànni mu dee. Maa ngi soogay dund, mu doon loo xamante ne guddi googu nelaw ma, xaw na ma jàpp trop, parce que c'est la première fois ma gis nit koo xamante ni nit la ku nu sànni mu dee ak anam bi ñu ko sànni mu doon xale. Loolu de ah.
Man yaa ngi ko doon dégg ba tey.
Dama ko doon dégg, mais gaw ma woon nit sañ na loolu. Mais jour boobu laa ci yem xam ni nit bu sañ na loolu.
Mais mbir mi foog na am na leen lu ci laxasu, parce que pour man tey sa partenaire xam na ne da nga nekk en état, sa famille aussi xam ne da nga nekk en état. Léegi nga jur doom jooy noonu bëgg koo sànni, te xam nga nit ñi xam nañ ne yow da nga nekk en état. Tey ji bu ñu toogee ba gisatuñu li nga xam ne moom mooy grossesse bi aussi, dina la laaj fan nga def xale bi.
Loolu moo jaaxal ñëpp. Tey bu demoon nan lay nettali partenaire bi nga xamante ni la veille bi ngay def loolu mi ngi jàkkaarloo ak yow, moo la jëndal reer ci li ma wax. Donc su fekkente ni accouché nga dem sànni xale bi, boo ñëwee loo koy wax? Boo ñëwee loo koy wax? Te da nga nekkoon en état, ci moom la daan nekk ci atelier bi muy ñëwee, toog ci wetam ba guddi mu dem gunge ko mu dem ñibbi. Donc loolu moo nu jaaxal, te il faut loolu dañ koy déplorer, dañuy faral di dégg lu mel noonu. Te jigéen bu xamee boppam, jigéen trésor la, jigéen trésor la boo xam ne Yàlla day denc ci moom yëfam. Donc Yàlla ki mu wóolu bay denc ci moom yëfam boo xamante ni dana wóolu bay koy denc ci yow, muy lu kenn xamul, muy nit. Loolu yow li nga war a xam mooy responsabilité bi nu teg sa kaw en tant que jigéen.
Mooy yow jigéen ñiy jur di sànni, ndax xam nañ ne ay responsable lan? Xamuñu ko. Ci dëkk bi lu ne ngay dégg rek. Gars yi, kon mi ngoog à vos claviers ba suba ak jàmm ak salaam. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.